La tegee xel nga teggi ko, li ñuy xal njëkk xalaat mooy dem defal la njabar.
Waaw, ndeysaan.
Mantu bëri na ku am kër buñ la dénkoon la.
Waaw.
Am na.
Bari na ci ñoo xam ne
Wallahi
Waaw,
jotatuñu seen alal
waaw, bëri na ko am kër
waaw, bëri na ñu am kër
ilaa yow mi diin.
dañ ko dénkoon de.
buñ la dénkoon la. Da ngay luyee kër sax yàgg ca ba xale yi mujjee juddu ci koñ yi dañuy defee ni sa kër la, waaye boroom kër gi du la mës a génne.
Am fit.
Déedéet.
Te na nga koy fayee tamit baaxul, ndeke te locataire nga ci kër gi. Na nga koy fayee baaxul.
Bu yàggee nga moom ko.
Waaw, na nga koy fayee baaxul. Abbas, volume bi tuuti rek. Ni nga koy fayee baaxul. Mais beneen bi li gën a garaaw mooy da ngay mujj njabar boroom kër gi
Waaw,
ba kër gi dootu ci waxati.
effectivement.
Ba kër gi am na ñoo xam ne ay cantine rek la ñu luyee ci marché bi de.
Waaw.
Waaw.
Ay cantine la ñu luyee ci marché bi.
Waaw.
Boroom mënatu la jot cantine bi.
Déedéet, wallahi aka am.
Te loo ni amul am na. Mantu dafa am ay secret yoo xam ne foo ko bind yaa koy mujjee. Léegi nag bu yow bu dee ab saay-saay bu ko xam.
Wala nga bindulu ko.
Waaw, bu dee saay-saay bu ko xam wala waaw mooy parce que boo ko xamoon da ngay dem fay ji ñu defal la ko.
Waaw. Waaw, bindulu ji.
Mantu gis nga li dal ndaw si fii ci Cité des Eaux.
Fii nii.
Am na waay joo xam dafa dugg te li Maxtaar waxoon ni dañ lay préparer ba waajal la.
Waaw, waajal la.
Bi mu duggee ci kër gi dafa wax ndaw si ni ko ana say takkaay? Mu ne ko moo ngi ci bataa. Mu ne ko dindi ko nga jox ma ko.
Ñëw rek laaj noonu.
Laaj ko ko. Mu jël takkaay jox ko. Mu ne ko ana sa portable? Mu jox. Mu ne ko ana portable yi ci des? Mère bi dugg ci néegi doom yi récupérer fekk xale yi di nelaw. Suba teel gi mu jël seeni portable jox ko waa ji, waa ji dem yoonam.
Te menacé ko arme def ko dara.
Déedéet, du menacé, du arme, du def dara.
Da koo pare, da koo pare.
Jat la, da koo pare.
Mais loolu oustaz nag après il faut nga ñëw wala kenn ku xam wax ñu naka la nit mën a moytoo soo gisee dara loo xam ni mën naa ñëw ci yow te mën la yeew loo mën a tari pour lu waay tari du la laal.
Mu ñëw ci. Waaw, waaw, loolu wala nan la nit di mu
Ay ca faal.
Macha Allah,
xëy di musloo.
Waaw,
macha Allah.
Mantu kooku noonu la ñàkkee alalam, noonu la ñàkkee portable.
doy na waar.
Da nga gis koo xam ne boo dee ñëw dalay jat, boo laalee sa bopp mu xam ne jat bi jàpp na. Li muy def mooy topp ma. Am na xale bi jigéen bu ñu ko def topp ma, mu topp ko ba fi ko neex, mu laaj ko li mu yor yëpp ni ko wàññeekul nga dem sa yoon. Xam nga ko ku ko tëdd bu ko waxoon kaay ma tëddee la mu tëddee ko,
Waaw.
Wallahi.
ndax du xel ma nekkatu fa.
Ah waaw. Ah waaw. Gisoo ki nga fi indi woon, maanaam bi nga fi indi woon te mu demoon ca kër ga yaay ni yaay xale bi génnal ca fa mu toog ca saal ba.
Voilà, ma merci beaucoup. Jërëjëf ca saal ba yaa wax dëgg. Léegi nag yëg nga ni am na boutique, cantine, magasin yoo xam ni yaa ngi koy xool gis ni marchandise baa ngay wàññeeku,
Waaw,
mais waa ji du bàyyi xel ni marchandise baa ngi wàññeeku.
wàññeeku. Waaw.
Te heure boo ko laajee rek danaan dafa am ci yu ma nekk rek ci defaraat, dafa am ci yu ma nekk. Parfois sax mu sagal boppam ni dafa am fu ma ubbi di ko prep, mais du mën a wax li xew lan la.
Déedéet, ñëw cee làmmiñ.
Fekk mi ngi joxe xaalis waaye te renforcé
Fekk moo ngi joxe xaalisam. Ñaata commerçant ñoo dem di ñaan lu cib sëriñ jaare fa pet.
mu détourné leen ci ñoom.
Te pourtant bi ngay ñaan lu ji mooy nga gën a yokk fi nga nekk. Mooy da ngay dégg nit ñi naan la sawaay ginnaaw kay dem na ba nim te bët baaxul, demal nga wuti ñaan. Fekk yow sa xel sa musta dem nekk ci ñaan, mais nit ñi ñoo lay poussé ni la demal nga wuti ñaan parce que statut bi nga toll tey.
Surtout.
Mantu boo demee di wuti ñaan nag fa ngay daanoo. Ñaata commerçant ñoo dem di wuti ñaan tey dem ba jeexal di jël seeni marchandise di jaay di ko jox sëriñ ba.
Di joxe.
Des fois doo xam koy dajeel de.
Déedéet. Te bëri na as gor gu denc boppam ci leb, parce que gor li ko gën a gêné mooy mu leb nit xamal ko soxla.
Surtout.
Xoolal gor goo xam dafa liggéey ba am palaasam, gor goo xam dafa liggéey ba dajale alalam, gor goo xam ne kenn mës dañ koy leb waaye mësta lebi. Mantu nga jat ko yóbbu am xelam mujj muy leble, di leb di la jox, di leb di la jox, di leb di la jox. Ndaw si bi mu demee ci xaritam bii leb lebaat ko, moo tax xarit bi ni ko tey temps yi am nga ci loo nekk,
Waaw waaw, effectivement.
Waaw.
parce que da koo xam na ko téye, parce que xam na ni kii du lebkat
Xarit boobu ñor na sax. Ñor na.
Waaw
te xamoon na statut fi mu toll. Kon bu demee bay leb am na ci lu mu nekk. Te seen lay yëpp mooy après naa la expliquer yow sax xañ nga ci.
waaw, effectivement.
Waaw waaw.
Seen lay yëpp buñ la jekkoo dëgg doo ku ñu liggéey ba mu jàpp doon nangu ni liggéey bi jàpp na la.
Dañ la liggéey te pare doo nettali
De doon nettali
Déedéet,
fi xaalis ba di jëm.
du xaalis ba jëm.
C'est vrai.
Moo tax Biñ ko àttee démb
dañoo téel.
Ca Yàlla.
jot naa ndaw si mu ni bërki démb àttee nañ ko.
Waaw. Macha allah.
Taxaw nañu ca tribunal bu Thiès. Fa lañu leen àttee.
Mariétu Manga mais nee na joxe na 16 000, moom it def nañ ko ko.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la. Nee na àtte nañ ko.
Man gis naa ko joxe kayitu këru papam.
Ëpp naa def de.
Cambérène 2 bi peut-être ñu ngi may dégg.
Bari na ku daan xëy marché xëyatoo.
Xale bi kayitu kër papam la dem dem ci armoire ñoom papam fuye jël kayitu kër ga jox ko.
Wallahi dëgg la. Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la. Xoolal loolu, xoolal loolu, jox ko ko.
Jox ko ko, waaw.
Teyu ko, teyu ko, teyu ko, teyu ko, teyu ko.
Yaay ji dafa jooy. Xamul sax fu kayit ga nar a mujjee. Man fàtte naa ne sax laaj fu mu mujjee. Mais lu metti la woon jamono boobu.
Mantu nañu atte nañ ko bala maa dugg ci Maxtaar sax.
Ndeysaan.
Kun àtte?
Atte nañu sëriñ bi bërki démb. Biñ ko ak lundi, defe naa lundi, waaw.
Ah bon?
Lundi xaw ma vendredi, jot naa ndaw si démb ñu waxtaan. Biñ ko àttee ñu tëj ko 2 ans prison ferme. Ni ko na nga remboursé 15 millions yi nu mu gën a gaawee. Comprendre moom la ko tribunal daan.
Mais temps yi moom àtte bi seen yaram tàng na, nañ bàyyi def délit.
2 ans yoo xam ne da koy tëj. Tàng na moom. Waaw, nañ waaw.
Léegi ay un an ferme ki 2
Waaw, loolu lay wax nga dëgg de.
Ay moo noonu oui, dafa sévère.
ans ferme rek ngay dégg.
Waaw.
Léegi àtte gi dafa sévère.
Mais baax na.
Baax na kay. Nit ñi maanaam moytu, maanaam moytu,
Am na ci ñoo xam ne baax na ci ñoom. Waaw.
Effectivement.
Parce que ku la tooñu, xam nga fu mu bonee mooy ñu dul tooñ.
maanaam moytu. Waaw.
Ku tooñu ñu tooñ la mën-mënee la ba yóbbu la kaso, waaw.
Oh voilà, ba yóbbu la waa fa la mettee.
Mais booy tooñ moom nan la teg daan yi ni teg ñenn ñi moom du yëpp, mais am na yoo xam ne ànd nga ci moom, danga ciy ànd force la.
Nañ la ko teg.
Avocat am daal na ci am yitte ba ñu topp ba ñu fay ko, ndax ndaw si tamit ku ko mën a jàppale nga jàppale ko, ndax jàppale ko mantu, ndax am na ñoo xam ne duñu comprendre de, ñoo ngi koy tongal ko
Surtout, surtout.
Waaw.
fan yi.
Wallahi.
Ana nget nii nee na yaayam ak ay frère am ba tey ñu ngi fay ay bor.
Waaw.
Amatuñu dara ju lu ëpp 5 millions ak yeneen.
Xoolal loolu, xoolal loolu, xoolal loolu.
Xam nga tooñ na la de.
Tooñ na ko, tooñ na ko, walaay tooñ na ko, tooñ na ko, tooñ na ko.
Maam Jaara Mbaj tooñ nañ leen de, tooñ nañ leen de.
Li nga wax Maxtaar rek mooy yan ñaan la ñu mën a musloo.
Musloo.
Mantu yëg nga ni ca ñoom Maxtaar ñi jógee ca daara ja, buñ jàpp daan nañu jàpp baaraamu xale bu jigéen, luñ ko wax mu topp ko.
Ah bon?
Allahu akbar.
Boo maccee seen mante fraîche nga dee.
Waay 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 waay, Fall.
Menthe fraîche kan?
Fall, Fall, ya Fall, Fall.
Ñii.
Allahu akbar.
Ah.
Dañuy def tax ñuy topp ngay ñu lay topp.
Allahu akbar, allahu akbar.
Loo leen wax ñu def.
Fall, aw nga ci nag.
C'est gis nga yaa oustaz,
Ah.
Fall, aw nga ci nag.
dafa am xam-xam yoo xam ne danga koy jàngal. Parce que xale yu jigéen ñi foofu la réew mi toll, soo bëggee am ay nooba ki topp yooyu rek
Non. Fall, aw nga ci.
Waaw.
ak seen jëkkër di leen jox yooyu
La ilaha illallah.
Di leen yooyu la ñuy jox de.
dox. Man dama lay wax de, sëriñ yi ci loolu la ñuy lekk xaalis.
Ci la ñuy lekk xaalis de.
Waaw, loolu am na.
Waaw, mais yaa oustaz jàngal ma, jàngalal sayda bi kay.
Am na, am na, am na, Fall, am na. Allahu akbar. Fall, da nga wax rek sama yaram daw. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, ak am.
Non,
Wala
Moom lañ daan doxaane.
dafa wax rek sama.
jàpp baaraam,
Kenn du leen rejeté.
Allahu akbar.
jàpp baaraam.
Jàpp du ñu waxee ba jàpp sa baaraam jat ko. Loo leen wax ñu loo lu ndaw lu ñu wax ndaw si nangu. Boo maccee nag seen mante fraîche nag moom maccaale nga seen lor.
Xanaa dañ koy mocc, xanaa dañ koy mocc.
Ku mënta tàggale seen lor ñoom ak sa jëmm doo leen mën a tàggale.
Fall, li fi nga dugg baaxul de.
Oustaz, nëbb nga ma sa bopp de, nëbb nga sa bopp.
Waaw, ñu garaaw la ñu ñii.
Fall xam na ko.
Te démb avant émission rek ci yi leen doon wax,
Déet. Xaw ma ko de.
Allahu akbar.
ci yi leen doon wax.
Xaw ma ci daara, ci yéen laa ko déggee.
Cët ak wax dëgg.
Ci yéen laa ko déggee de.
Médina Mbaba amoon na benn jamono 2006, 2007, 2008, xale bu góor bu la may mant feres doo ko lekk.
Doo ko def.
Ah bon?
Médina Mbaba.
Lii ma lay wax kay.
Yàlla mi itam xam na.
Lii de maa ngi koy doog a dégg tey.
Boo ko maccee, boo ko maccee, ku mënta tàggale xam nga seen lor
Lu ma vécu la man, lu ma xam la. Effectivement.
Ak seen bopp ñoom.
ak yow sa jëmm doo leen mën a tàggale.
Lu wér la wax.
Ni menthe fraîche ba luñ cay def?
Dañ cay jat, dañ cay jat rek, wax ci lañ cay wax rek.
Waaw, liñ see def nag, waaw, dañ koy cat.
Ci télé nga ne waaw.
Ah bon?
Waaw, maa ngi nuyu Bamba Sow.
Ci réew mi.
Chéri Adama, Adama chéri Bamba.
Abi Samba Ndiaye ci réew mi.
Waaye daal Fall, nañ jub ci suñu bopp ba pare.
Bëgg ba pare.
Suñu sëriñ, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sëñ Mansour Niang fële ca kaw la. Ba ma jàngalee ba pare ma war a ñibbi, mu ne ma: yëg nga ne xam-xam yorul daara. Dakar balaa ngay mën a taxawu dara faaw yow nga taxaw.
C'est vrai.
Yow boo taxawul doo mën a taxawal dara. Te ñun Sénégal dañuy dox dans les mains vides, mais dañuy dox ci yaram bu vide, dañuy dox ci bopp bu vide.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la yaa oustaz.
Wallaay, te fekk ne mbedd mi dafa am ñu ko bokkal. Gis nga looloo taxoon mag ñi daan aaye jigéen bu demee ñu may ko attaaya wala mante feres bu mu ko lekk wala bu mu ko macc.
Dëgg la.
Mag ñi dañ ko daan aaye ndax ñu ragal.
Jigéen léegi su dañoo yóbbu.
Waaw, mais amaana nag xam-xam boobu ñi ko am duñ ko.
Dama ne meer waxoon ne ban fii ku fi ñëw laa xam si ma di nga xam.
Waaw.
Yéen a ñëw fekk sama doom.
Wax nga dëgg de.
Ne meer ba ma dégg ma ree ko ba tëdd.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de. Waaw.
Wax na dëgg de.
Laaxaan sama di nga dégg. Ndax Toogu leen seen kër yi, yéen a ñëw fekk suñu doom.
Mais wax na dëgg.
Walaay wax na dëgg, walaay wax na dëgg.
Est-ce que léegi maye tàngal bi demul côté?
Ah, dem na côté de.
Loolu nag mantu mooy dem ba nga xamante ni waa
Ndax jigéen ñi ñooy wër góor ñi.
Est-ce que ñoom ñooy maye tàngal
ñooy maye tàngali.
Rufisque fii am na maara bu fa nekk.
Waaw.
Jigéen ñëpp a ko xam.
Li muy def?
Noob xale yu góor yi, moo leen noobal, ku ñu bëgg mu noobal leen ko.
La nature.